Diis le président Diomaye mooy am na ci yenn zone yoo xamante ni maanaam xorom bi dafa nangu, daanaka suuf bi dafa bëri ci suuf bi ba day rek tere yenn production yi muy gën a gën a gën a gaaw développé. Loolu yaakaar naa ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina ci def taxaw seetlu. Gis ngeen ni nga xamante ne rek juriste Diouf Cheikh Tidiane moom it ci la ci indi ci ay leeral. Yaakaar naa ni leer na ci bopp ñëpp. Waaye gannaaw tournée ba, juriste Diouf, dañuy rek desandi ak notre premier ministre Ousmane Sonko, ndax moom moomee it daal dina recevoir premier ministre bu Congo. Daanaka daal dina yëkkati ay points yu bëri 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 jëm ci li nga xamante ne rek mooy seen waxtaan lu ñeel wàllum sécurité bi, wàllum fiscalité bi. Waaye it moom premier ministre Ousmane Sonko ma ngay xamle rek ne ñëw fii ci réew mi manque lépp loo xamante ne suñu ay ressources la yóbbu ci sa réew, nee na loolu dakkal nañu ko. Kaa ñu ànd ñoon ci boppam ñooy tolloog mbagg, waaye wala ñun ñu daat la jiitu, waaye kan ñu ànd yow nga jiitu ñu noonu, loolu dakk na ci mim réew. Juriste Diouf Cheikh Tidiane, tey it sa gis-gis, sa jàngat ci li nga xamante ni rek mooy ndaje ñaari premier ministre yooyu.
Ku mel nii dootuñu ko amati, masuñu ko am te dootuñu ko amati. Premier ministre bu ni mel, bu mel ni Ousmane Sonko, masuñul am Sénégal.
Waaye
Nañ ko admettre mais masul am Sénégal. Premier ministre boo xam ne dafay exercer la plénitude, n'est-ce pas, de ses fonctions, loolu masul am ci réew mi.
waaye
Premier ministre aussi visible qu'Ousmane Sonko masul am ci réew mi.
waaye
Loolu nañ ko admettre, nañ ko nangu. Mais aussi premier ministre bu ñemee dire la vérité telle qu'elle est masul am ci réew mi.
Dëgg it.
Mo homologue am lu mu taxaw taxaw, moom Ousmane Sonko moom suñu borom noonu la ko bindee. Homologue am day taxaw mu lay wax ngay dégg. Réalité bi la lay wax, da lay wax la vérité. Vérité bi mu lay wax, xëy na mën nga jàpp ne mën na la arranger comme mën na la bañ a arranger. Mais l'essentiel moom li mu gëm da koy wax.
Waaye effectivement.
Te premier ministre congolais bi yëg na loolu démb, sentir na ko, yëg na ko parce que taxaw na, Ousmane Sonko taxaw, Ousmane Sonko di wax ay pure vérité yoo xam ne kenn mënu ko dindi, ba pare mettre leen en garde, surtout investisseurs yi, pour ñu bàyyi ci xel. Parce que mënuñu nangu ngay ñëw ne da ngay investir fii ci réew mi ba pare waxoo dara ci fiscalité, bëgg di teg ay évasion fiscale wala fraude fiscale. Ousmane Sonko da koy aaye, wax na ko ko démb.
Waaye
Terew ñu kenn mu ñëw ci réew mi di investir, mais da ngay respecter les règles. Nii la ko waxee mu démb, wax na ko démb nii muy déglu, mu xamal ko carrément ni ko réew mi ñoo dul nangooti ngay ñëw di gagner ñuy perdre. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw nekk ay investisseur, ñëw teg seeni contrat, léegi ñoom daal ñoom ñooy gagner daal, léegi ñun ñooy perdre.
waaye oui.
Maanaam win-win daanu fi faral di am.
Waaye
Ousmane Sonko dafay ñëw imposer leen win-win. Waaye li ci ëpp solo mooy moom dafa am si loo xam ne daf ciy focus carrément, muy fiscalité bi.
muy lan? C'est important.
Da ciy focus, fisc bi, impôt moom da ciy focus. Te démb sax boo seetloo si waxam yëpp daf si gën a accentué wu. Mu ne woo ñëpp, képp koo xam ne pare nga pour investir fii ci réewum Sénégal, ubbil nañ la bunt yi.
Waaye
Moom wax na leen ko,
waaye
ubbil nañ leen bunt yi pour ngeen ñëw pour investir fii ci réew mi. Parce que attention, xam nga yenn manipulateurs yi ñu ngi doon wax naan investisseurs yi dañoo daw parce que li ñuy dégg ci impôts yi, li ñuy dégg ci fiscalité bi, li ñuy dégg ci réew mi ak li ñuy dégg ci reddition des comptes yi, ainsi de suite, looloo tax ñoom ñu daw.
waaye waaye waaye
Alors que c'est archi faux, amul, c'est pas vrai. Investisseurs yi ñëpp bëgg ñëw, mais dafa am condition yoo xam ne ñoom la ñuy xool ndax conditions yi arrangé na leen wala arrangé wu leen. Loolu nag loolu leen Ousmane Sonko leeralal démb à travers ci visitu son homologue bi muy, n'est-ce pas, premier ministre, nu mu tuddi, non, ban dëkk la jógee sax, congolais, premier ministre congolais.
Congo. Waaye
Mu xamal leen carrément ne leen ñooñu ñëw leen, ñëw leen ngeen investir ci réew mi, waaye loo leen investir ci réew mi, bàyyi leen xel yii fiscalité bi, du am évasion fiscale, du am fraude fiscale.
ban ak ban ak ban?
Da ngeen di ñëw, mais aussi bàyyi leen xel ne da ngeen di fay impôt, bàyyi leen xel ne da ngeen di fay impôt.
Waaye
Ñëw leen, waaye bàyyi leen xel ne du ñun ñooy respecter seeni règles, waaye yéenay respecter suñuy règles.
wax na ko.
Parce que si réew mi ngeen ñëw bëgg investir si réew mi, c'est important. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Waaw.
Ousmane Sonko moom avec franchise bi mu àndal jàkkaarloo ak son homologue, mu nekkoon lu très rare, parce que daan nañ fi gis des premiers ministres yoo xam ne bu daan jàkkaarloo ak seeni homologue dañuy patiner.
Waaye
Bu ñuy jàkkaarloo ak seeni homologue, donc vérité bi ci war duñ ko dévoiler, li ci war pour défendre les intérêts intérieurs, c'est-à-dire les intérêts de ce pays, pour ñu défendre ko da doon am problème.
effectivement.
Bu ñu jàkkaarloo seen homologue rek, ñoom li ñu leen di propose la ñuy jël, wala bu ñuy wax dañuy yërëm tëlu, gis nañ fi ku ne. Mais Premier ministre bu Ousmane bu mel ni Ousmane Sonko taxaw jàkkaarloo son homologue di wax ak ni muy waxee. Yow da ngay dem ba da ngay yaakaar ne saa est-ce que merewul saa ay wala saa yi daa eenal saa te bu paree day reetaan ànd ak moom photo. Mais terewul moment de dire la vérité telle qu'elle est, bu jotee dafa la koy wax.
Effectivement, loolu mooy nit.
Dëkk bi mu mujjee dem tamit loolu leen wax ba journaliste bi di ko poser question. Mu xamal ko carrément ne ñun du yéen seen suñu dëkk yéen ñu fay imposer dara te seen réew la ne de. Mu ne ñun suñu dëkk du yéen ñu fay imposer dara. Guinée la. Conakry mu ne ñu yéen du waa Conakry. Boobu fekk na son homologue mu ngi taxaw nekk ci seen dëkk, maanaam Ousmane Sonko dafa dem ba seen dëkk, journaliste bu xaw a xamadi pose ko question, mu répondre leen ñoom ñëpp ci seen dëkk. Mu xamal carrément ci kanamu homologue am, mu xamal journaliste bi ne yéen du yéen ay ñëw suñu dëkk di ñu imposer ñun li ñuy def, comme ñun du man maay ñëw fii seen dëkk di leen imposer li ngeen di def. Waaye Ousmane Sonko yaa man, kii mooy premier ministre, kii moo jar a jox jet privé bi jeexal yenn xol yi, kii moo jar a jox. Parce que koo xam ne su génnee su waxee ñëpp gën a naw Sénégal, rawatina nag mu toog ci réew mi ñu fekk se ko muy gën a leeral, parce que leeral dafay am solo. Te loolu leeral na ko aussi le pourquoi muy génn. Bu génnul nan la réew mi di doxe?
Répondre na ñenn ci ñi nga xam ne dañ doon addu jëm ci naan na toog ci réew mi.
Waaye soxna Ndeye Astou, léegi bu génnee réew mi nan lay doxe?
Jaaxal na ñëpp.
Léegi ma laaj la soxna Astou.
Ayca.
Fan la leeralee 140 milliards, 150 milliards yi ñu récupéré, fan la ko leeralee? Ci biir réew bi wala ci bitim réew?
Ci voyage am ba fee ci Côte d'Ivoire.
Contrat yi ñu signé, fan lañ ko signé? Ci réew mi?
Déedéet.
Dafa génne signé ko. Fi may commencé, jàmm ji mu indi ci Afrique, fan la ko indee? Dafa toog këram indi jàmm?
Déedéet.
CEDEAO AES ba mu fa jógee jàmm am fu mu dafa toog këram jàmm ji am, wala si te kër góor gi la dem toog jàmm am?
Déedéet.
Primature la dem toog jàmm am?
Déedéet.
Nañ bàyyi caaxaan yi. Nañ bàyyi manipulation yi. Ousmane Sonko génnam yi moo ëpp njariñ fuuf ñi fi toog 12 ans seen di toog. Génn ko Ousmane Sonko gii semaine passée, génnam googu moo ëpp njariñ fuuf 12 ans yi fi ñooñ toog seeni toog.
Ñooñ ñan?
Waa kër Macky Sall, moo xam ay Amadou Ba, keneen. Amadou Ba nekk na fi premier ministre. Amadou Ba fu mu dem? Waxal man fii ne ma Amadou Ba bu nekkee premier ministre fii la dem, waxal ma, limal ma.
Xëy na dem na waaye ñun de yëguñu ko.
Fan la dem? Ousmane Sonko warta dem Chine. Économie la ñuy waxtaanee de. Da nga mën a wax développement te waxoo économie. Économie mooy développement. Nañ bàyyi seen caaxaan yi. C'est que problème bi du loolu de. Son excellence bu génnoon kenn du wax, wala ay rare ngay gis quelques personnes, rarement ngay gis ñuy wax, de rares personnes ngay gis ñu wax. Mais Ousmane Sonko bu génnee problème am. Mooy lan? Ñoom duñ focus c'est la quintessence de ses sorties, l'essence de ses sorties, mais aussi les conséquences, l'impact. Déedéet, duñ ko xool de. Xam la lañuy xool?
Nan lañuy xool?
Fan la jaar? Ndax avion présidentiel la jël? Amul droit jël ba jël ko. Ndax jet privé la? Alal jiñ ko kiiwee yii day yàq suñu xaalis nangam na. Ñoom foofu la ñuy focus. Ñenn ñi sax di wàcc seen niveau carrément bay xool yëre ba muy sol naan daa cher.
Waaye daal ya.
Oh.
Du daal lu ngaay.
Oh, le niveau bi baax na nag, niveau bi baax na, niveau bi moo baax. Buñ demee bay attardé wu ci xoolal Ousmane Sonko li mu sol, xoolal dàll yi, xoolal nangam nangam, nga xam ne ñii amatuñu argument. Donc ma ne la Ousmane Sonko dafa nekk premier ministre boo xam ne ñun moom lañ mas a rêvé pour am ko. Suñu borom dogal na moom lañ am. Ba képp ku mu jàkkaar lool ak qualité boo mënti am ak titre boo mënti am, dina défendre les intérêts yi xam ne moom mooy intérêt sénégalais yi. Te loolu si loolu rek lañ ko xamee fi mu ne nii. Avant muy accéder au pouvoir si loolu lañ ko xamoon, ba ni mu ñëwee au pouvoir si loolu lay continuer. Amul kenn ku ko mën a dindi ci dynamique bi mu nekk ak koo mënti doon. Na ñëpp waajal seen bopp. Xam nga kañ nga doon xam Ousmane Sonko? Ousmane Sonko mu jàkkaarloo ak Trump. Bu fekkoon Ousmane Sonko dafa dem États-Unis jàkkaarloo Trump, wala Trump ñëw fii, son excellence may ko Ousmane Sonko rek, bàyyi leen ñoom ñaar, ëffal leen, nga xam kan mooy Ousmane Sonko. Tey son excellence boo doon dem États-Unis rencontrer, n'est-ce pas, Trump, son excellence yebal premier ministre, Trump xam kan mooy waa ji, te xam na waa ji parce que mu ngi bàyyi xel waa ji.
Effectivement.
Mais pour mu dajeex waa ji fa lay gën a xam waa ji, xam ne waa ji du nekkul waa ña fi daan ne. Déedéet, bokkul. Poutine Bu jàkkaarloo Ousmane Sonko, parce que ñoom ñëpp, attention, dañoo fan Ousmane Sonko, suñu borom moo dogal loolu.
Effectivement.
Sous région bi sax jamono ji, politiquement parlant, kuy jël référence, kuy jël exemple en apothéose, kuy wax dara, Ousmane Sonko ngay wax. Mooy seen référence. Kuy jël exemple fii nii ci homme politique boo xam ne moo tax ñuy wax ci 21e siècle bi, Ousmane Sonko ngay wax. Suñu borom moo dogal lool, na ko ñëpp nangu. Kon tey jii ku mel noonu mënta jàkkaarloo ak nit di patiner. Ku mel noonu ak royukaay gi mu doon ci àdduna bi, mënta jàkkaarloo benn mbindeef te du wax loo xam ne intérêt réew mi la. Bokkul ak ñi daan dem di négocier loo xam ne ñoom seeni intérêt la daan doon. Est-ce que comprendre?
Bu baax baax.
Bokkul ak ñi daan dem di xam ne ñoom ay intérêt crypto personnel moo leen daan yóbbu, mais aussi di signer ay contrat yoo xam ne arrangé wul réew mi. Ousmane Sonko nekkul ci loolu. Buñ demee pour une première dans l'histoire de ce pays, ñu dem bay bàyyi président de la République di attaquer premier ministre, bàyyi président de la République di wax lu waay wax premier ministre nga koy wax, loolu xam nga la lay signifier? Ne vraiment premier ministre mu ngi liggéey.
Effectivement.
Vraiment premier ministre nekkul ca bureau ba tëdd rek di doxal. Yow Ousmane Sonko, dama lay laaj, da ngaa mas a gis benn photo? Ay waay, Yàlla, Yàlla ci Yàlla, macha Allah, da ngaa mas a gis photo Ousmane Sonko bureau toog ne nii, comme ñi fi daan nekk, ni nga daan gisee seen photo yi ni mu daan véhiculer, ñu nekk bureau, nekk ay ndaanaan di ndaanaan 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 loo di sànce rek, di toog bureau di photo, sànce toog bureau photo. Ousmane Sonko foo ko gis ci terrain bi la. Ousmane Sonko ci terrain bi képp nga koy gis, ci terrain bi. Bu nekkee biir réew, ci terrain bi, bitim réew, ci terrain bi. D'ailleurs sax loolu taxoon daanul gaaw génn. Ousmane Sonko daanul faral di voyager, lépp ci réew mi la koy defee. Li tax occidentaux yi bàyyi Ousmane Sonko xel, du réew du da daan génne réew mi. Ah, am na ñoo xam ne pour ñu mën leen bàyyi xel, faaw ñu génne réew mi, dem ci ay bitim réew pour mën leen rencontrer, waxtaan ak ñoom, wala hausser le ton, wax pour ñu dégg leen. Ousmane Sonko ci biir réew mi lay toog, média occidentaux yi ñooy ñëw soxla Ousmane Sonko sax di ko interviewer.
Dëgg la.
Occidentaux yi ci boppam ñooy ñëw di jéem a rencontrer Ousmane Sonko, mais aussi occidentaux yi ñooy toog seen dëkk di dégg ay déclaration Ousmane Sonko, di ko bàyyi xel, di ko déglu, ba ñuy xam Ousmane Sonko ñoom ñëpp di ko jël, ñenn ñi di ko jël comme référence. Mosuñu ko gis bët ak bët, maanaam mu toog ma toog wala mu jox ma loxo, déedéet. Sénégal gii nii lañ ko déggee, lañ ko découvrir. Ousmane Sonko génnu réew mi, fii la toog Sénégal, ñu xamee ko fii ci Sénégal, te voyagé wul, demul fenn. Fii la wane, incarné leadership bi, fii la ko incarné bañ xam kan mooy Ousmane Sonko, ba ñoom ñëpp ñu jox ko gëdd, gëdd giñ ko jox, ba ñoom ñëpp ñu naw ko naw giñ ko jox. Moo tax ba ñoom ñëpp jàppal ne ku nekk da ngay yàkkamti Ousmane Sonko rendre le visite.
Dëgg.
Ba muy dem di rendre visite ay kii, nu mu tuddati, ancien président ba, nu mu tuddati?
Kan la?
Dem na, gis na Alassane Ouattara, n'est-ce pas?
Waaw, gisante naa ko moom.
Alassane Ouattara gisante na moom ak keneen kii, nu mu tuddati?
Bec bi kan si?
Beneen kilifa gi.
Bec bu wala?
Waaw, te pourtant ñooñu ay kilifa lañ.
Effectivement.
Ay ndaanaan lañ si réew, si àdduna bi. Mais terewul ñoom dañ ba ñu rencontré Ousmane Sonko, da ngay xam ne ñii amoon nañ enthousiasme pour rencontrer ku ni mel Ousmane Sonko, parce que yàgg nañ dégg ne telle personne dafa doon convoquer telle personne. Te pourtant yooyu yëpp amuloon, ay sos la woon. Mais da ngay gis ne rencontre bi mu amee, Ouattara bëggoon na jàkkaarloo ku baax ki.
Ah waaw.
Bëggoon na jàkkaarloo ku baax ki. Te du moom rek. Tey ñi ngay dégg ñu bari bari, am na njiitu réew yoo xam ne buñ gisoon Ousmane Sonko, da ñoom dañuy fàtte ne ñoom sax ñoo jiite réew ma. Ousmane Sonko fi mu dem ni sous région bi yëpp, da ngay seetlu bu wàccee, ñi koy accueillir, son homologue bu ñëwee, homologue bi day fàtte ne mooy homologue am.
Dëgg la.
Homologue bi sax day fàtte ne moom mooy homologue am. Ndax estime du ñàkk fayda, du dara. Mais estime, da ngay estimer nit ki ndax qualité yi ko sunu borom defal, ndax aussi ni mu bëggee réewam ak ni mu bëggee continent am. Ousmane Sonko yii rek la lay wax. Afrique la lay wax, Sénégal.
C'est vrai.
Te effectivement noonu la war a demee. Da nga war a lijjanti sa dëkk ba pare door a act globally. Moo tax en anglais ñu naan la da ngay think globally and act locally. Think globally and act locally mooy lan? Booy xalaat, da ngay xalaat de manière large.
Mais booy agir, da ngay agir de manière restreinte, maanaam fi nga moom si local bi, nga agir fii ba pare, defar fii ba pare, nga door a defar jëm kaw. Waaye booy xalaat, da ngay xalaat de manière générale, parce que loolu moo lay may benn aperçu pour nga mën a defar ci lu bare bare.
Mën ngaa laax caay laaxal.
Laaxal lekk ba pare. Donc c'est très important. Moo tax ku mel ni dañ ko war a kontaane Ousmane Sonko. Dañ ko war a kontaane bu baax, moom ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yàlla na leen suñu borom dolli sutura, gën leen a jàppale ci liggéey bu baax a baax.
Amin yaa rabbal alamin. Donc juriste Diouf Cheikh Tidiane, kàddu yi amati na solo. Du ma ne am na solo, mais amati na solo. Donc fii rek la ñuy rek ndar képpe suñu bloc d'information. Juriste Diouf Cheikh Tidiane, lan mooy doon?